مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.
Maa ngi yëkkati kàddu ci turu Sëriñ Ousmane mi nga xam ne moo jiite délégation bi bàyyi ko ci Baye Ahmadou Makhtar mi nga xam ni mooy xalifa njabootu Cheikh Moustapha Al Karim ak Cheikh Moussa, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ñëw ànd ak moom sëñ Alaaji Abdou Lahad mu sëriñ Aliou, sëñ Abdul Xaadir mu sëñ Ibra Absatu, sëriñ Xaadir mu sëñ Aliou, ànd ak itam Alaaji Fallou Ndiaye le maire ak comité d'organisation bi nga xam ni dégg ngeen wax yu am solo yi nga xam ni yëkkati nañ ko fi ñoom ñëpp. Ñu ñëw, monsieur le gouverneur indil la nuyoo yi Baye Ahmadou Makhtar, mu bàyyi ko ci moom ak njabootu Cheikh Moustapha Al Karim yëpp, waaye lépp ci kilifteef ak ndigalu sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha, ndax lépp moo ko moom te moo koy jiite, lépp ci ndigalam lañ koy def. Muy kàddu yi cant ak ngërëm lu jëm si ci yow monsieur le gouverneur, yaa préfet, sous-préfet ak mboolem chef de service yi, le commissaire, compagnie beeg chef de service yi nga xam ne yëpp jël nañu fay ay kàddu, te kàddu yëpp rafet te mat te dal xel. Kon ñi ngi leen di sant monsieur le gouverneur ci taxawaay bi ak yéene ji ak pas-pas bi ngeen koy defee, ndax booy xool dafa mel ni sëriñ bi wootee màggal gi, itte ji mu ko jox, jox ngeen ko itte ju ko raw ci seen yéene ak seen waxin ak seen jëfin. Kon mi ngi am xel mu dal ni ni mu daan defee rek incha allah dina ko defee, dina ko demee. Màggal gi nag am naa yaakaar ni kenn umpuleetu ko, ndax ku tedd gi bi mu nekkee fii ci Njaareem résidence surveillée ba génn àddina, mu dénk Cheikh Moustapha Al Karim la mu ko dénk, mu andi ko Touba, defal ko li mu bëggoon lépp, di taxawu bis bi ba mu agsi fi mu agsi tey ci Baye Ahmadou Makhtar, muy ñibbi si sëriñ bi ci Touba. Incha allahu mu war a nekk 20 fan ci weeru tamxarit wii nga xam tey mooy benn fan. Suñu ko xoolee ren incha allah dafay dëppoog le 15 juillet lay dëppoo, 15 fan ci weeru juillet bi lay dëppoo incha allah. Kon sëñ baa ngi yëkkati ay cant bu baax. Cant yi nag da koy firndeel ci li weesu daaw, ndax daaw moo nekkoon centenaire Cheikhul Khadim bi mu ñibbisee Touba. Sëñ Muntaxa, Cheikh Ahmadou Muntaxa yàgg na fi yàgg te wér, jëf ci ñim ci jëfe woon, joxe woon ci ay ndigal ni woon nañ ko yaatal ci Sénégal yëpp, ñu defe ko fii ci Diourbel, def ko Louga, def ko Dakar, te fépp fu ñu koy defee yéen autorité ngeen taxaw ci ba mel ni nga xam ne kawe na njort. Kon loolee amoon daaw, taxawaay bi rafet mat, sëñ baa ngi ciy sant bu baax. Di wax nag ni kon màggal gi ren dafa mel ne mooy màggal gi jëkk ginnaaw centenaire bi, mooy première màggal ginnaaw centenaire bi. Kon moom itam am na lu mu laaj, am na gëdd gu mu laaj, waaye suñu njort rafet na ci bu baax ci seen xam ni ñoo ko bokk, ñoo ci bokk yéene, ñoo ci bokk pas-pas. Kon ñuy ñaan rek suñu boroom yóbbuñu ci ñu amee ko ni ñu ko bëggee, ni ko sëriñ bi bëggee. Ndax wax naa ci njàlbeen ni leen Cheikh Modou Mountakha moom mbiram la te daf ko ñor te moo koy jiite, te gis ngeen daaw lim ci defoon. Kon nag nañu xam ni mbirum lislaam bépp la, mbiru yoonu murit bépp la. Kon ñu sant it comité d'organisation bi nga xam ni ñu ngi ànd ak sëñ Ousmane tey taxaw taxawaay bu rafet. Kon ginnaaw waxtu julli wi dafa jige si, moom li ñu fi dégg dal na suñu xel te am nañ ci njort bu rafet, fas ko yéene ànd ak yéen. Kon ñu ñaan Yàlla suñu boroom mi nga xam ne dara tawu ko, mu dimbali ñu bañ ñu defee ko ni ko sëriñ bu bëggee. Waaye cant yooyu itam monsieur le gouverneur ñu ngi koy joyal ba ci kilifa yi ci kaw, jaar ci ministre de l'intérieur, jaar ci premier ministre, jaar ci président de la république. Ndax lépp lu ngeen di def ci seen ndigal ngeen koy defee, lépp lu chef de service yi man ba koy def ci màggal gi itam ci seen man-man la. Kon nag sëñ baa ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla dimbali leen ba yan bi nga xam ne yan nañ leen ko ak yaakaar yi nga xam ni Sénégal am na ko ci ñoom, Yàlla dimbali leen bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ba yaakaar boobu du tas. Santaale presse bi nga xam ne ñoom itam fépp fu ñu dem ñi ngi ànd ak ñun ci màggal, ci taxawaay bi, ci seen jëf ju rafet ak taxawaay bi, ñu ngi leen sant bu baax. Alhamdulilah, jërëjëf.
Rafetlu rek kàddu yi ak liggéey bi nu mu tëddee ak li nga xam ne moom la ci comité d'organisation bi gaar ak engagement yi nga xam ne chefs de services régionaux yi jël nañ ko fi. Bépp événement religieux bi ñuy def ci suñu circonscription, ñu gunge comité d'organisation bi. Te instance yi ñu koy mun a defee rek muy au niveau des arrondissements ab CLD lay doon, su dee au niveau des départements mu nekk CRD, su dee au niveau régional mu nekk CRD, muy kuréel bi nga xam ne kuréel de coordination la, nga xam ne service yëpp dañuy wër autorité administrative. Ba tax na tey jii si lañ jublu pour waxtaan ak comité d'organisation bi nga xam ne mooy waajal màggal Daaru Xudoos. Tolluwaayu bés bi, on a sëñ Cheikh Thioro Mbacké wax na ko léegi, duñ ci àdduwaat, waaye lépp loo xam ne état war na ko mën a def pour gunge leen, su ko defee bés bi gën a taaru, incha Allah rabbi dinañ ci taxaw. Ba tax na nañ xool nañ secteur yëpp. Li si jiitu, fu ñu waxee màggal wax kaaraange, muy couverture sécuritaire ci dem beeg dikk bi, waaye également ci biir dëkk bi. Te loolu police ak gendarmerie ak sapeur pompier, ginnaaw su dee su dul màggal sax, seen liggéey mooy ñu sàmm aar askan wi, rawatina nag bés yi nga xam ne mbooloo mi day mbooloo mu takku mooy ñëw jëm ci dëkk bu tedd boobu di Touba. Kon dinañ jël jumtukaay yëpp nga xam ne moo ci war ci wàllu li mu doomu aadama, waaye également jumtukaay pour mu mel ni barrière ak lépp loo xam ne suñ ko defee dinañ gën a yokk kaaraange bi ci dem beeg dikk bi, mais également ci biir Touba. Sapeur pompier ñu koy gën a ñaax rek mu bàyyi xel ndax jamono nawet la, mu jël matuwaayam ci dispositif préventif. Wax ngeen ko léegi ci bërëb bu mel ni Tokor ga, waaye également màggal gi biir Touba la ak bépp foo xam ne ay yoon la jëm ci dëkk ba. Yaakaar naa dinañ ci bàyyi xel ba lépp loo xam ne moyen d'épuisement la, muy moto pompe, ñu teel koo positionné. Donc duñu xaar ba bés bi ñëw mu taw ñu jéem a xool fan la ñuy jëlee moto pompe. Loolu également ñu ngi ko ci ñaax ñu jël seen matuwaay pour yoon yi nga xam ne parfois amul réseau d'assainissement, moto pompe rek moo ko fa mën a génne, ñu mën koo teel a fàggu ba su ko defee dara mun ñoo bañ a bett. Ci wàllu kaaraange toujours, parce que mun nañu wax wàllu wër-gu-yaram, sécurité sanitaire la. Loolu également DRS en relation ak district sanitaire bu Touba dinañ jël matuwaay yi si ni ngeen ko fàggoo noonu, muy poste médico avancé, lim bi toll si 7, ñu war koo installé, accompagner également dispositif sanitaire bu fa nekk déjà biir Touba. Mais loolu c'est un dispositif rek d'appoint pour gunge organisation màggal bi, toftal ci également ay garab, mais également ay ambulance yi nga xam ne dinañ ko positionner pour parer à toute éventualité. Ku ne wàllu wér-gu-yaram également wax wàllu cet, service d'hygiène dina def ay opération de désinfection, nettoiement tamit wàllu cet la. SONAGED dina leen ci gunge ci bés boobu nga xam moom ngeen woote, muy incha Allah le 11 juillet, pour que ñu mën a gën a setal dëkk bu tedd boobu. Mais loolu yëpp nag am si loo xam ne commune Touba Mosquée dina ci dugal loxoom. Donc yaakaar naa engagé wu nañ comme ni ñu koy yàgg di defee, te am nañ yaakaar également ci màggalu Daaru Xudoos boobu commune Touba dina indi contribution ci wàllu assainissement, muy ci wàllu également service d'hygiène, mais ci wàllu éclairage public. Leneen rek li nga xam ne moom la ñu mën a wax pour mën a assurer suivi engagement yi, ñi ngi fi, Pastef fi mi ngi fi, waaye nag il faut ñu ànd ko ak yéen comité d'organisation pour di ko saytu. Te loolu préfet département de Mbacké moom lañ koy sas. Su ko defee en dehors de la réunion donc di suivi, mun nañ ci lëkkaloog moom fépp foo xalaat ne war na ci mun a am jafe ñu teel ko yëg. Su ko defee am na ci loo xam ne ci niveau central lañ koy mun a jotale, ñu teel koo jotale, ànd ko ñoom ba suñu borom mun nañ ci dimbale ba lépp mun a antu. Mais en tout cas yéene bi ak parce que mi ngi ci suñu services régionaux yëpp, waaye également administration centrale bi nga xam moom moo ñuy sas ñu mun leen si gunge.
Fa la ñuy daane rek di sàkku sëñ bi ñu ñaanal d'abord réew mi bi nga xam ne moo ñu bokk ëmb, suñu boroom def si jàmm ak dal, waaye également ak koom, mais également ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, ki si jiitu di son excellence président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak le ministre de l'intérieur et de la sécurité publique Jean-Baptiste Tine bi nga xam ne ci wàllu gouvernement moom mooy saytu lépp loo xam ne diine la wala culte ak mboolem gouvernement bi yëpp, ba yaakaar bi nga xam ne moom la askan wi am ba teg leen ci bopp réew mi, suñu borom defal leen mu nekk ndam, mu nekk ndamu askan bi yëpp. Ci loolu lañ bëggoon tënk di féddaliwaat suñu mbégte bu baax nag ci ànd bi nga xam ne ànd nañ ko ak yi passé ak le comité d'organisation di màggal de Darou Khoudoss ak également sëñ Ousmane, ñu koy beral également nuyoo ak cant, ndax lu weesu tamit màggal Darou Khoudoss bi am na beneen liggéey boo xam ne aussi séq nañ ko ci wàllu grand magal de Touba, nga xam ne alxames bi passé moom lañ def CRD bi, te lépp tamit mu nekk ànd boo xam ne aussi dañ ko ci rafetlu ci wàllu compréhension, parce que tamit liggéey doomu aadama du ñàkk mu am ay rëq-rëq, du ñàkk mu am ay sooxe, mais loolu tamit ki ngay jàkkaarlool su ci amee compréhension rek duñ def loolu di ko ci gërëm, ndax motale moom nekkul ci doomu aadama, borom bi rek moo motale, mais li ci am solo mooy ñu xam yéene bi bu ci ne, te loolu également gis nañ taxawaay bu baax si jàppale bi nga xam ne mi ngi koy jàppale administration déconcentrée muy territoriale comme service technique ci wàllu événement yi nga xam moom la ñu seq muy màggalu Daaru Xudoos, mais rawatina également ci wàllu grand magal bu Touba, nga xam ne bu CRD bi jàllee rek li des yëpp ñoo koy ànd di ko liggéey moom ak tous les membres du comité d'organisation. Loolu moom dañ ci doon profité santaale ko suñu cant bopp, mais sant également administration bi nga xam ne moo nekk au niveau de la région de Diourbel. Donc sur ce fond naa mun nañ jox suñu rek mu def ñaan.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.